Mbokk yi, du na dina du bàyyeegun ko, il faut ñu ñëw te et puis Boucher, yaakaar naa ne du nga Boucher ba léegi da ngaa ragal Tapha Tine. Man de Boucher bàyyi naa la. Yow Boucher, li ma wax.
Sama gaañ la nag. Tey numéro bu ma soxla New York.
Waaw.
Moom laay woo. Ma ne ko demal ci diw mu jox la sama, mu jox ma numéro mu dem lijjantil ma ko vite fait, muy ku baax.
Waaw, mais da nga kaa waaw woo nga ko, da nga ko doon napp wala?
Appel vidéo Tapha Tine Balla Gaye bu amee grâce à Boucher.
Boucher.
Kon kooku suma nit la.
Waaw.
Tey jamono corona bi bu mu méttee lool lool lool, paa bi may dal këram muy mu nekk New York. Ñu koy wax Père Youssou, mu décédé, Boucher laa woo.
Waaw, ndeysaan.
Wallahi lazim.
Sa xarit la, sa waay la.
Non, sama waay la moom, wax dëgg Yàlla. Franchement.
Mais da nga kaa wax man la am di Moussa.
Ah non.
Xam nga Voilà, mu noonu quoi, kaf lañ ko jëlee, on a kaf moo Alaaji Mbay yëpp, c'est des farceurs quoi, loolu lañ leen di jàppee.
Boucher teg na fii kii bi.
Voilà.
Mais nit ñi sonal nañ la ci.
Waaw, mais noonu la, xam nga damay dox ñu may tooñ gauche à droite di ma reetaan, xam nga yenn saa yi nit ree ba tëb ci suuf, nga ne ko lan la, mu ne Boucher, fexeel dem lijjanti ko quoi. Ma ne ko kooku sama waay la.
Mais as combat mag Alaaji Mbay moom foofu faaw gars yi.
Non, Alaaji moom.
Gars yi bëgg na.
Alaaji moom coow naa coow ba lamb boole ñu. Combat ba moom il faut mu nekk.
Boobu foog mu jël.
Boobu moom il faut mu am quoi, parce que moom moo wax ba lamb boole ñu. Loolu moom c'est clair.
Alaaji nee na ci put ngay dóor. Moo tax du jël combat boobu.
Waaw, mu ne est-ce que Père Bécaye Tapha Tine la leen.
Mais tam vraiment ay nit ñu baax la ñu Teewul ñu ngi déggante draye ku ne dem quoi, parce que loolu mooy Sénégal quoi.
baax la. Voilà, léegi Tapha dinañ ñëwaat léegi, bàyyeegun la de, mais lutte traditionnelle. Parce que mbokk yi, dañ leen di xamal ne émission bi ñu leen indil lépp lu jëm ci portrait ci mbër, lutte avec frappe, lutte sans frappe, programme lutte sans frappe yëpp, ñu ngi tàllal loxo promoteur lutte sans frappe yëpp. Lépp lu ngeen ci soxla, Abou Ndour a ngi xam ngeen ko, mooy seen nit. Ah, te bu ngeen ko waxee bu soobee Yàlla dina. D'ailleurs am na benn émission spéciale lutte traditionnelle boo xam ne télé bi dina ko jël, combat bu nekk dinañ fa dem, moo xam fii ci Dakar, moo xam ci région yi.